Woon mbir mi nga xam ne nii rek, wala mbir mi nga xam ne nii moo fi xew, muy Cheikh moom Sëñ Abdourahmane Mbacke nga xam ne nii moo wàcc ab liggéeyam wuyu borom bi subhanahu wa taala. Ci gàttal rek, xam naa ñu ngi taxaw ak lenn ci ay mbokki taalibe yoo xam ne nii ñoom itam ñu ngi nekkoon ci keppaaru Sëriñ Abdourahmane Mbacke, ñu tàllal lenn ci mbokki taalibe bi suñu micro. Jëwriñ, ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaare, yaa ngi en direct ci Baol Média FM.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ndokkeel bu baax a baax ci ñëw bu am solo ji ngeen fi ñëw, di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi, di nuyu waa Baol Média yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaanal ñëpp Yàlla defal leen tawfeex ak tayseer. Waaw, comme li fi dajale ñëpp rek moo ñu fi indi, muy tiis woo xamante ni dafa dal ci jullit ñëpp, rawatina ci ummatul islamiya.
Ahaduna kenn ci nun maa la nga xam ne fii sax ni nekk na ci palaatam.
Waaw. Mu wàcc ci ummatul islamiya, muy wàcc liggéey Sëñ Abdourahmane Darou Mouhty. Ñun nag Yàlla dafa dogal ñu nekkoon ci keppaaram gi.
Ñu bokk ci ñam wa ca des.
Ñun nag Yàlla dafa dogal ñu nekkoon ci keppaaru Sëñ Abdourahmane. Dëgg Yàlla yàgg nañ fi, fi lañ jàngee ba mokkal alquran, ba jànge fi lenn ci ay téere xam-xam yi. Wax dëgg Yàlla dem gi betteel na lool, waaye ku xam borom bi subhaanahu wa taala xam ne dem gi teraanga la doon coow, ndax ku ko xam dëgg-dëgg da nga xam ne sëñ bi dafa wàcc liggéey rek, ndax da daan liggéeyal borom subhaanahu wa taala, di jàngale ak di jàng ak di jaamu Yàlla. Ci loolu nag lañ nga xam ne jàpp ñàmbaram nekkoon nit koo xamante ne daal kenn mënu, maanaam ak mbaax loo ci xees lu mu rëy rëy du tax nga jot ak mbaaxam, ndax mbaax gi fi mu tolloon dafa kawe lool. Waaye nag mbaax gi nekkoon nit koo xamante ne nit ku woyof la, loo mën a mel boo ñëwee ci moom, boo waxtaan ak yow ba pare da ngay gis ne maanaam boo doyoon waar fa ngay jaaree baax. Dëgg Yàlla dem ji tiis na ci ñun lool, waaye ñaan borom bi subhaanahu wa taala rek mu gën a yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Dëgg Yàlla demal bi yaakaar na lool, waaye nag nii nag Yàlla bëggee, ndax moom ci lim nekkoon rek moo doy yaakaar, moom dal na xel, ndax ixlaas bu sell ak jaamu Yàlla ak liggéeyal borom subhaanahu wa taala ci la nekkoon. Waaw, boo ko daan gis rek mu génn waxtu julli ngay gis lay génn ngir jaamu Yàlla. Mën a jaamu Yàlla am ak dund gi mu doon dund tasawuf tax na ba daanu jëfandiku lu bëri, waaye bu daan julli da ngay gis ne ñun ñi nga xamante ne sax daanaka dañuy jëfandiku lu bëri, li ñuy taxaw di julli ñun duñ ko man. Kon da ngay gis ne moom mbaax gi daal foo ko takk weesu na ko. Moo tax daal sëñ bi wax dëgg Yàlla li ñu war a wax moom bëri na, waaye tiisu ni ñu jàppee moo tax duñ xam sax la ñu wax.
Nga ñëwaat ñu tuuti ci am njàngaleem.
Waaw.
Moom daa jàngalee. Ci ban motif la daa jàngale, maanaam ñi nga xam ne daal xam-xam. Daal jàngal alxuraan. Ban programme ci daara ji moom daa doxee?
Waaw, sëñ bi de xam naa programme am yi wax dëgg Yàlla dafa organisé woon njàng ba nga xamante ne ni doy na waar. Fi ne boo xoolee ñi jàng alxuraan ba ubbi daara, ay daara ñeeri jàng fii alxuraan, moom si moom muy jàngale ci kër yi xam-xam. Ay jamono yàgg nag danañ jàngal noonu rek, nit ñi dikk war ko wër ko, mu jëlal la ay dars nga dem jàng ko mokkal ko. Waaye bu ñu demee ba gis ne jamono laaj ne mu jël mbir yi def ko ay kaset, da daan jël lu mel ne ab mu jël Jawharu Nafis tëju ci ab néeg jàngalu ko kaset ba mu jeex tàkk, nga xam ne loolu ñu bëri ci ñi am xam-xam sax fa lañ jaaree. Waaye ànd ak kaset yi mu daan def yëpp, boo daan masaan dem rek ci waxtu jàng yi, bis bu ne da ngay dem fekk ko saalam mu toog ñu di la jàngal. Nga gis ne njàngale mu leer mi mu daan jàngale ak maanaam bu la jàngalee ni ngay gaaw a déggee doo yem ak keneen boo xam ne dal daan jàngal. Ndax moom dafa nekkul nitu Yàlla ba pare nekk borom xam-xam, ba pare ragal Yàlla gi tax na ba li muy leeral yow da nga koy teel a comprendre, da nga koy teel a dégg. Moom daal méthode bu yéeme la daan jàngalee. Nga gis ne alxuraan daaraan bi dañ ciy dugg daara Cheikh bi ci nga xam ne fi leen daa jànge alxuraan, moom ni nga ko daan saytoo tax na ay téeméeri téeméeri nit mokkal nañ ko alxuraan, mu nekk lu yéeme. Waaye moom moo ko daan saytu, la ca war lépp moo ko daan def, ku mokkal mu teral la ba tax yow da ngay suñu gaaw a mokkal. Bu ko defee boo mokkalee mu ñëw ñu jël la dugal ci programme bi nga dikk jàng xam-xam. Moo lay dalal la boppam ci xam-xam bi, boole la ak ndaw yoo xamante ne ñoo la ci saytu ba nga xamante ne nii xam-xam bi da ngay teel a jeexal programme am ba nga xam ne foo mën a dem yow da ngay jàngalewaat. Loolu daal wax dëgg Yàlla njàngaleem moom liñ ci mën a wax bëri na, waaye comme ni ma la ko waxee rek, kiis yi mooy tax Daanaka duñ ci mën a kii bu baax. Waaye daal kulli xaal mbir yi daal mbir yu leer la. Ñaan Yàlla rek mu tax ci barkeem.
Tuuti ci wàllu njàngale mi itam, ndax kenn ku ci ne xam ne jàngale alxuraan bi dafa métti.
Dafa métti.
Rawatina boole ko Te itam xam-xam bi xam nga ne nit ñi mën nañoo bañ a bokk ay tolluwaay.
boole ko xam-xam bi, dëgg la. Dëgg la.
Xel itam mën nañoo bañ a neex, ñi seen xel mën naa neex, ñi seen xel mën naa bañ a neex.
Ok.
Kenn ku ci itam dana la jàng jàng moo xam ne yéene ji muy am ci yow mooy nga mokkal, nga xam da nga jàng. Ñi nga xam ne ni seen xel dafa naqare ba mel ni man, moom naka daa dimbali ko?
Xam nga sëñ bi dafa amoon pédagogie, maanaam pédagogie bu yéeme la amoon. Maanaam bu la gisee, bu gisee ne yow mii sa xel mi dafa am noonu, dafa da nga naqaree jàngal, dafa am benn fu mu lay classé boo xamante ne bu la fa tegee dina la mën a jàppale ba da ngay dem sax ba sa xel mi neex. Xam nga nit ki xel mi mën naa naqari, waaye dafa am foo koy jaarale ci lay góorgóorloo ba Yàlla dimbale ko ubbi ko xelam mi neex. Moom noonu la daan jàngale. Ñi nga xamante ne seen xel mi dañoo neex ak ñi nga xam ne seen xel yi neexul, da leen daan séparé. Bu ko defee jaarale ci pédagogie boo xam ne yow mën ngaa dem sax raw ki nga xam ne xelam daa neex ci xam-xam. Kon loolu sëñ bi bokk na ci mbir yi daan régler problème yooyu. Moo tax ñu bëri bëri ci ñu fi am xam-xam ñu fiy ñëw yu mel noonu, seen waajur loolu lañ daan jàmbat. Kii dama nga yóbbu woon ci daara, xel mi naqari lool, ma indi ko fi. Bi ma ko indee nag ñu bi ñu xamee loolu fa la lay jaaree ba jàngal la nga nekk borom xam-xam comme ni ko fi waajur bëggee. Def ci yar yow, def ci ab yar bu yéeme foo mën a dem ci àdduna bi ña xam ne yow daara si bu nga jàngee. Loolu daal bokk na ci pédagogie bi mu daan jàngale. Loolu mbir yu bëree bëri yoo xamante ni si bi wax dëgg Yàlla ixlaas bi mu nekkoon, defe naa ne képp kum raw li mu la rawee mooy ixlaas. Moom dafa sellaloon lépp lu mu def Yàlla kese tax mu koy def. Ñi fi daan jàng ñëpp moo leen daan dundal seen bopp, kenn leen li mu yor ci ay daara yëpp, te li mu daan def Yàlla képp a tax mu koy def ak dimbale borom bi subhanahu wa taala. Loolu Yàlla ñi nga xam ne ay ansaarullah lañ, dañuy dimbale Yàlla ci kaw suuf. Cheikh Rahman foofu la nekkoon, nekk nit ku ragal Yàlla, nekk koo xam daan dund tasawuf, nekk nit ku baax koo xam ne ni baax foo ko takk maanaam xel mënu kaa daj. Wax dëgg Yàlla ci ak dëggu ak ci jaamu Yàlla ak ci ragal Yàlla gi tax na ba lu mu la ñaanal da nga daan gis. Nga gis ne loolu mbir loo xam ne yoo xamante ne daal ceeb bi ak mbaaxam moom bu ñu ko doon wax fii ba suba moom duñ fi jógee.
Comme li nga wax léegi, Li nga wax léegi lu jëm ci wàllu social.
Tey nga am. Daan
Social bi ndax ci kër gi leemu rek ku ñëw mu làmb poosam jox la wala da ngaa taxaw wala dafa amoon ay représentant ci benn ci barabu liggéeyukaay wala noonu.
Ndeysaan ceeb bi bokk na ci baax gi mu baaxoon. Nit ki bu masaana tawat, maanaam boo masaana ñëw ne ko man dama war a jënd ordonnance, moom si jëmmi boppam moo bu xamee ne da nga war a jël rendez-vous, mooy fexe ba xam gis bi nga war a jël rendez-vous mu wala mu yebal atom bi nga xam ne am na oto boo xam ne murid lañ ko tuddee. Otom boobu lépp luy dimbali nit rek moo ci taxaw. Da ngay gis koo xamante ne dafa feebar di ko wax ko rendez-vous, moom moo koy laaj di ko woo. Xam nga loolu jafe la. Nit ki bu la joxee dara yow yaa ci war a jóge, waaye moom moo lay laaj kañ la ak fan la. Bu ko defee moom mu boo waree dem mu yebal oto bi mu ñëw ànd ak yow mu fay xaalis. Nga xam ne social bi mu daan def, boo ñëwee wax ko soxla rek da koy faj sensé. Nga xam ne yooyu moom moo ko daan lijjantil boppam, daan ko topp. Xam nga bu la boolee kenn rek kooku mën naa ay njublaan mën na jëdu. Waaye moom moo ko daan topp, bu yebee mu jaral oto bi. Yenn saa yi sax oto bi da ngay gis koo xam day am soxla dikk, boo amee gasoil mu ànd xott oto bi noonu, waaye boo amul gasoil mu defal la ci gasoil ci ak mbaaxam. Nga xam ne murid gi la ko tuddee pour liggéeyal, murid gi la ko tuddee pour liggéey gi mu daan liggéeyal jaam yi. Nga xam ne social bi daal wax dëgg Yàlla képp ku fi ñëw am aajo ci boo ko masaan wax da ngay gis ne ni mu ci daan taxawee ak du ci taxaw ba pare, waaye ni mu daan soutenir ak ni mu daan def ak yow rek, wax dëgg Yàlla loolu rek mën nga caa jaaree aw wér wala ngaa jaaree am la nga bëgg.
Ku wax sa vraiment xel bu ngeen waxee léegi wax social, waaye dama wax ak mbaax. Ku wax mbaax mu mel ni nit ñi dañuy dem ba jaawale ak mbaax ak ndox. Am fulla itam bu fekkee ndox woon ci diggante ñett yooyu baax ba pare am fulla, waaye mën a jëflante nit ñi ci fulla, ndax nit ñi dem amuñu fulla ba jëflante ak ñoom.
Dëgg Dëgg la ndeysaan, loolu nitu Yàlla dëgg moo man loolu, maanaam nekk ak mbaax ba pare ñun ñëpp respecté la. Xam nga nit ñi dañuy dund dund bay ma nit ki bu baaxee nii dañuy jàpp ne kii dafa dof, fekk na demeewul noonu. Boo xoolee Sëñ Abdou Khadre boole woon na ak mbaax kii yëgu ko. Mais Sëñ Abdou Khoudoss dégg naa doon na wax ci Modou Habib ma nga Sëñ Abdou Khadre fan la daan jàngee, daanaka Sëñ Abdou Khadre maa ko jur waaye yëgu ma ko. Jëmmi Sëñ Abdou Khoudoss mi nga xam ne mooy waajuram ngir baax gi mu baax ak dëdd gi mu dëdd ak ragal Yàlla gi mu ragal Yàlla. Sëñ Abdou Khoudoss boo xam ne moom it ku baax la woon, ku dëdd la woon, ku ragal Yàlla la woon. Waaye moom si moom bu nee ba naan Sëñ Abdou Khadre maa ko jur waaye ragal waaye kiiwuma ko, maanaam yëguma ko, da ngay gis ne kon foofu li nit ñi di wax ni lépp dégagé woon na ko.
Waaw, kon moom dafa répéta, maanaam lu bëri bëri ci nit ñi daan teg tuuma ñu baax ñi, moom da kaa weddi, teg ko ci am fulla ci baax gi, waaye ci deng di jaamu Yàlla, ragal ko, amul kenn ku yeb yoon yi di ko jaaree ci moom. Daa ne fu ne la nit daan jóge di ko seet ngir fa ji mu amoon ci lu baax. Te ay jamono ku ne xam ne fii metti woon na trop. Bu fekkoon maanaam di nitu Yàlla dëgg-dëgg wala ku ragal Yàlla dëgg-dëgg day dellu ginnaaw. Metti woon na, lu mu joxoon dépense ay jamono amu ko woon. Ngir metti lool, fii kenn nekk fi woon, mu toog fi rek am fulla ci ragal Yàlla, jaamu Yàlla ba Yàlla xëy fekk. Loolu daal buñ ci wax sax ñun metti metti yooyu nga xam ne daal nañ ko dund, maanaam mën nañu farlu.
Sànq maa ngi waxtaan ak benn mbokk mu ni am na benn bis Sëñ Abdourahmane dem ci ab rob. Ba mu demee ci ab rob bay ñëw, nee na police bi mi ngi xàll yoon wi, waaye ba muy xàll yoon dañ ne ko defal naa kii Sëñ Abdourahmane la, mu du Sëñ Abdourahmane, ñu ne ko waaw.
Dëgg la.
Nee na ci la waxee ne kii de dëkk ba ma nekk am na koo xam ne moom jàng na fa ba mokkal xam-xam, am xam-xam 100% ba nekk ba imam, Sëñ Abdourahmane moo ko jàngate, mosu gis Sëñ Abdourahmane.
Allah.
Loolu mu ne kon li nga wax léegi ci woyof bi ak ci njàngale gi nga xam ne Moo ko jàngale.
Woyof njàngale gi njàngale. Xam naa kooku ci kase tamit la jàngee. Nee naa la bëri nañ ñu am fii xam-xam ci kase tamit lañ jàngee. Nga xam ne risaala kiir yi nga xamante ni boo ko amee daanaka mën ngaa nekk borom bu xam bu mag ci àdduna bi, moom def na ko ay kaset leeral boo xamante ni jéggi na dayoo. Fi ngay dem di toog ñu lay jàngal suba ngoon sax leeral gam nga def ci kaset amu da ngay gis ne ñu bëri ci borom xam-xam ñoom foofu xaw nañ. Da ngay gis war a xëy jàngale ji sax bala ni dugg diglu kasetam, diglu maanaam digg bu rafet ba mu am ba pare doo mën a génn dem ci xale ya leeral leen. Loolu ndimbal la képp kuy jàngale te ni sëñ bi dimbale na la. Moo tax la borom waykat bi waxoon nag, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaaw, nit ñi dañuy faatu waaye borom xam-xam moom duñ faatu. Loolu mooy li leer. Kon sëñ bi daal ba dëgg Yàlla yaakaaru na lool woyof. Loolu nag day tegtal ak woyof, mooy fi ñu doon dem nga gis ne nit ñi dañ nga xam ne xamuñ Cheikh Rahman. Loolu mën na la cee nekk benn xis rek, xam naa fi lay daan ne jox ñu Abdou Khafour moom mu am na ci xam-xam, am na ci lu mu ci mën a wax moom it. Cheikh Rahman bu yëgul dara rek na semaine Yàlla dafa am benn taw métti bu amoon, nga xam ne dafa am ku ñu waroon a denc, moom moo ko waroon taxaw, nga xam ne mi ngi taw waaye Cheikh Rahman solut ay dàll jaar ci biir taw bi dem jullee, nga xam ne moom daa dem na jullee ko. Ñu gis ne toroxlu gi mu toroxlu te biñu àggee ba ci armée ba, moom bi mu àggee dafa toog ci suuf, nga xam ne téere bi yeex gi ñu yeexasal tax na bañ gaaw jël ci jaada di doot kaa tegal. Nga xam ne dafa nekk nit ku woyof, nit ku baax, moom daal jéggi na dayoo. Waaye lii moom métt maanaam ci tiis bi métti woon na ci lool, waaye lim nekkoon yaakaar bi mu yaakaaru ak dal gi mu dal xel moo tax dañ koy far rek mujj ko def ku mbégte, ndax xam nañ ne borom bi subhaanahu wa taala da ngay teral fa mu nekk. Te loolu adduna bi lu mu rëy rëy ak mbir yi lu mu mën a lu mu defal defar ba Yàlla lam dencal ñu baax ñi moo gën a rëy, gën a neex, gën a ëpp solo. Loolu ko xam dëgg-dëgg moom xamoon na loolu. Boo xool da ngay gis ne waajaloon na lii bu baax a baax a baax, da ngay wax lu bëree bëri.
Bala ñoo daaneel bu benn xasida gi ñu jàkkaarloo mooy sukkur raakoo, lan nga ñu ci mën a wax?
Sukri li rabbin karimin kaana saara wa artaji minu fi daarin abkaara. Ndeysaan xasida la gu am solo. Moom si jëmmi boppam moo ko nettali boppam ne Sëñ Tuubaa waxoon na ne ku ko jàngal ku faatu malaaka yërmee dañ koy yërëm, moom moo ko waxoon. Moom bi mu koy nett la ci la waxoon daal ne képp ku dégg ma faat, maanaam képp koo xam dégg nga ne man Cheikh Rahman nii di wax faatu na, nag ma ko jàngal. Moom moo ko waxoon. Moo tax kon xasida gi digal la ci ñëpp jàngal ko. Waaw, xasida gu yéeme nga ne koo ko jàngal rek mala dañ koy yërëm moom. Waaw, loolu moom it xam gi mu xamoon loolu ak xam gi mu xam Sëñ Tuubaa moo taxoon moo waxoon ku dégg ne man Cheikh Rahman faatu naa rek nag ma ko jàngal. Waaw, kon ndigal la boo xamante ne nii moo am fi. Léegi daal loolu mooy li nga xamante ne nii moo ci am. Waaw, kon xam naa dañuy jox Sëñ Abdou Khafour rek, wala fekkee amoo tax beneen question booy laaj.
Cheikh Moustapha, xam naa mu mel ni macha Allah dégg nga kàddu yi, bu fekkee am nga looy laaj bala ñoo jàll ci keneen rek, bala ñoo jàll ci Cheikh Abdou Khafour. Kon Cheikh Abdou Khafour, waaw, mu mel ni barab bi itam barab bi ak Cheikh Abdou Khafour wala barab bi Cheikh Abdou Khafour sax foofu la ñuy ubbee yow, gannaaw bi nga nuyoo siyaar la, yaa ngi ànd rek ci rajo Baol Média ci 88.5, waaye tam mbokk yi mën nga seetaan ci YouTube bi ci Baol Média TV. Ñu bàyyi la nga nuyu, ñu door a ànd ak yow ci waxtaan bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Baol Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu bu baax ak ziyaara sahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal sa borom Yokk aw fanam door wéral ay cëram. Noonu lañ koy ñaan xalifatu borom Daarul Muxti. Waaye di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci mbir mi nga xam ne moo dal ci umma islamique bi, waaye rawatina yoonu murid, te mooy wàccu Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Sëñ Abdou Khoudous moom borom Daarul Muxti. Sëñ Abdou nag dañ ci mën a def ay waxtaan ngir ne dañoo jàngee ci moom, wëlbatiku mu yaral ñu boppam, wëlbatiku ñu tarbiya ko. Nga xam ne su ma juumul man mën naa ne nekkoon naa bokk nekk, bokkoon naa ci ñi ko gën a jege ci ay jamono. Te loolu kon lu ma mën a lu ma lépp lu ma ci wax, lu ma mën a seede lay doon. Comme ni ko mbokk mi baax ne waxee léegi suñu Moustapha, nit ku baax moom heure booy seede ci moom kàddu yi nekk benn rek, loolu day firndeel ne wax ji benn la, ndax Alxuraan na ko wax, ngeen seede ci nit da ngeen seede ci lu ngeen xam. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Kon lépp lu ñuy seede rek lu xam lay doon. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, Yàlla ko wax, bu ngeen seede da ngeen seede ci lu ngeen mën a xam. Sëñ Abdou nag ñun dañoo dund ak moom, walbatiku mu yaral nu boppam, ndax ni ñu yarale boppam mooy bi ñu mokkale alxuraan dañu moom di jàng xam-xam, mu tàmbali ñoo jàngal xam-xam ba jot gi mayut ko, mu boole ñoo ci boppam, mooy si Abdou Khoudous. Abdou Khoudous jàngal ñu, waaw, Abdou Khoudous moo ñu jàngal ba toll fi ñu toll. Kon loolu luñ mën a wax ci moom la, ndax bi ñu ñëw boobu xamuñ dara, waaye bi ñu agsee ci moom moo ñu dalal, boole ñoog doomam, yóbbu ñu ci daaraam ji ñuy wax Matbul Amin. Daara jooju bokk na ci daara yi mujj sanc ci ak dundam. Ci lay xamal ne nag moom Sëñ Abdu, maanaam waxuma la sax xamalu saalix, mooy ragal yàlla geeg nite geeg bëgg baax geeg, loolu lépp tekkiwul ne sax ne day doomi Sëñ Abdou Khoudous rek. Waaye comme ni ko mbokk mu baax ma daan waxee, Sëñ Abdou mas naa wax Sëñ Abdou Khoudous ne ko xaw ma loo defal Abdou Yàlla de ba mu fay la Abdou Khoudous, man gisuma ko. Kon da ngay xam ne Sëñ Abdou daa ñëw rek suñu borom namm ci moom lim ko war a def, def ko ko. Te loolu nag ay xusuusiyaat yi suñu borom la, ndax koo xam ne diir bi mu nekkee daara ja, nga xam ne ñam fa nekkaloon sax keroog bi ñu ko dencee pare, Sëriñ Bass Abdou Khoudoss laa dégg mu ne bi ñu nekkee daara Sëriñ Abibu di jàng la tàmbali woon ay naafilaam ak yenn ci ay jaamu yàlla, nga xam ne mujj gi dañ ko daan yàqal am jàngam sax, bu mujj gi dañ ko daan wax sax ne ko sëñ bi boo toppee nii est-ce que da nga mën a àggale sam jàng? Mu ne wàññi ci dara. Kon nga xam ne sëñ bi ci ak ndawam la teelee dëdmal boromam, bàyyiwul ba nekk mar dëdmal boromam, ci ak ndawam la teelee dëdmal boromam. Loolu nag Sëñ Tuubaa day wax ne képp koo xam ne jël nga sa ndaw jox ko yàlla, boo màggee yàlla dina la noppal te dina la fayal boppam. Wa man tadaaraka alladi qad faata min allaqa wa amma bil awqaat bi tawbati nasana wal iqbaali ilallahi faasa bil kamaali. Loolu nag si dalul Sëñ Abdu. Sëñ Abdu bi muy nekk ndaw la teel a dëdmal boromam. Bi mu jógee ca daara ja tamit, bi mu ñëwee Sëriñ Abdul Quddus mi nga xam ne mooy woy juróom tàgg woon ko ngir bëgg a jàngi, waaye Sëñ Abdu ci boppam moo ne ko su ma sañoon doo génn réew mi. Nga xam ne Sëñ Abdu moom jógoon na ba nar a tukki, waaye jëmmi woy juróom bu mu ko tàggoon ne ko damaa bëgg génn jàngi, Sëñ Abdu Xudoos ne ko toogal fii. Kon nga xam da ngay loolu da ngay déggee ne Sëñ Abdu ku koy dégg da ngay jàpp ne ci réewu naar yi la jàngee. Loolu tamit jot nañ ñëw leeral ko bu baax a baax. Sëñ Abdu mos a génn réew mi jàng, mos a génn réew mi jàng, léppam fii la. Léppam fii la. Sëriñ Abib moo ko jàngal, bi ko Sëriñ Abib jàngalee bi mu ñëwee daa toogaat fii di dundal xam-xam. Kon nañ xam ne Sëñ Abdu mos a génn réew mi di jàng.
Loolu nag da ngay xam ne xam-xam bu barkeel moo waral lool. Bi mu jógee sëñ Abibu, bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy dundal xam-xam. Ndax al ilmu aya, xam-xam ni ñu koy dundalee mooy ginnaaw ba nga ko xamee pare nga ñëw di ko xamle. Ndax yonent bi daf ne ki gën ci yéen mooy ki jàng, ki xam ba pare di ko xamle te Yàlla tax. Te ab nag foofu la teel a tànkam ba muy man la tàmbali di jàngale. Ay mbooloo di fi ñëw mu leen di jàngal, tàmbalee ko noonu. Booba sant bi dara melut nii, boo kër gi melul nii. Bi mu tàmbalee def kaset di jàngale boobu ci penc mii ñu taxaw nii di ko fi defee la ko tàmbalee. Yaayam ndey ak baay moo ko moom, boobu sanc ko këram gi. Kon ñu xam ne sëñ bi laata muy samp kër ci la tàmbalee def ay son di jàngale. Ginnaaw bi mu defee son yi nag tàmbali di jàngale, moo xam ne xam-xam xat war naa mën a weesu bi. Am na ay borom nit ñoo xam ne la jàngal leen ci benn jotaay rek taxul ñu dégg ko, ndax xel yi ci boppam ñooy faral di wuute. Kii da nga ko jàngal mu xam léegi, kii nga jàngal ko mu dem ba kër gi doon ci xam, kii nga jàngal ko toppaatal ko ci ay yoon yoon mu koy xam. Mu dem ba nga xam ne nag loolu seetlu na ko ci ñi mu jàngal, mu wut ay kaset, ay rajo yu mag yii ni nga xam ne bu njëkk mooy yi ñu teg ay band. Waaw kay, rajo yi man mii bokk naa ci bi ma ñëwee di jàng wax ko ko. Booba moom maa ngi tëral lu téere bu ñu wax Ibnu Durayd bi. Rajo boobu la ma njëkk a jox ne ma bii de ci teg de di jàngul. Kon loolu lu ma mën a seede la. Moo ko yëkkati ci boppam. Man mii di wax yow, téere bu ma mës a jàngee, téere bu ma mës a jàngee la ko tàmbalee ci risaala, moo xam téere fiq yi, moo xam luxa, moo xam naxu, téere bu ma mës a jàng moo ko yëkkati ci loxo boppam di mu jëndal ma ko. Mujj gi damaa boole nag koo xam ne ceeb du xam-xam daf koo jaaraloon ba daa amoon lu ñu wax bibliothèque. Bibliothèque bi ba doon loolu tudd garage la nekk. Képp koo xam ne da ngaa mas a ñëw ne ko sëñ bi da sama téere daan nangam, danaan la bind ko nga maanaam nga jox ko diw, wala nga demal bu àggee mu jox la ko, mu jox la téere yi nga soxla lépp. Su weer deewee ñu facturé li ñu war a facturé lépp, mu ñëw mu yóbbul ko fa. Nga xam ne maanaam daara ji moom doo ñëw di laytoo maanaam awma téere yooyu jàngee. Ginnaaw bi mu xamee ne kaset yi nag maanaam nit ñi dañ ko soxla, ginnaaw bi am na seede yoo xam ne yoroon la.
Dañ dëkk ni ci njàng mi ak wàllum téere yi.
Wàllum téere yi.
Ndax gis nañ ne ñaari ñu bëri dañu bëgg lu yomb, dañuy jël seen doom jox ko sëriñ bi ne ko ay yaxam laa laaj. Mbokk yi nga xam ne ni daan nañ ko indi seen doom ci daara bi, naka lañ daa waral sëriñ bi? Ndax weer day dem ñu fay sëriñ bi, wala dañ daa joxe rek dem bàyyi noonu di xaar sëriñ bi def lépp wala?
Sëñ Abdu moom maanaam li ma la wax ne dafa lépp lu muy def da koy def te Yàlla tax. Ku mas a indi sa doom, lam la njëkk a wax mooy da ngaa bëgg mu jàng alxuraan wala da ngaa bëgg mu jàng xam. Bu fekkee ci xale boo xam daa toll ci jàng alxuraan, daf koy yóbbu ca ñu jàngal ko alxuraan. Bu fekkee xale boo xam ne daa toll ci jàngum xam-xam, am na ay nit ñoo xam ne carrément ñoo xam ne ñoo ko taxoon a jóg, mën naa tudd seeni tur, ku mel ni Sëñ Mor wala ci Sëñ Mor Si wala Cheikh Ibra Thiam wala ñu mel ne ñi nga xam ne moom moo leen jàngal bopp, wala ku ñu wax Ousmane.
Lu baax du baax ba weesu baax, waaye sëriñ bee jàll baax, baax a ngi yem ci xotti baax, baaxaale gaa yi xarnu bi, waaju la sopp dal li baax.
Ok, Seydina Ousmane.
Biir ñooñu am na ñuy jàngal ñoo xam ne ñooña boo ñëw ñoom ñoo lay tëralal ko. Nga xam ne maanaam kaset yi ci ay band la ko njëkkee, ci ay band la ko njëkkee. Nga xam ne bu masaa bu ñëpp buñ masaan ransu ba toog, maanaam jàng benn yoon lay doon, kenn du wax, li ñuy wax moom lay enregistré. Su ko defee su paree toppaat ko, mu enregistré ko ba xam leer na. Bu ñu accès ci buntu nangam, ñu ne tey buntu bi lañ enregistré woon ba mu jeex, ñu ne foofu lañ yem. Bu ëllëgee ñu enregistré waat buntu nangam, ñu ne noonu lañ koy toppee ba risaale jeex. Bu risaale jeexee ñu jël kaset bi segg ko, def ko mu nekk kaset. Nga xam ne dañ téere bi dañ naan kaset bi risaala moo ci nekk. Su fekkee luxa, ñu ne téere bi kat Ibnu Durayd bi moo ci nekk, tey dañuy jël par paas nangam, paas nangam, heure buñ koy jël dañ koy enregistré. Buñ ko enregistré ba mu jeex, su ko defee bu ëllëgaatee ñu tàmbalee foofu ba téere bi jeex. Noonu la ko tàmbalee, tàmbali ko, tàmbali ko, tàmbali ko ba daanaka téere boo mën a tudd ci bu ñuy jàng ci Sénégal yëpp def na ko kaset. Waxuma la sax téere yi, waaye am na ci maanaam bindum jàmbur yoo xam ne sax sëñ du ko def kaset, te ñëwaguma ci xasida yi nga xam ne sëñ du moo ko defal kasetu boppam. Kon loolu day loo xam ne xam-xamam da ko xam-xam da koo fonkoon. Ñaare ba tamit mu dem ba nga xam ne gis na ne son yi maanaam am na njàng yoo xam ne yeneen njàng moderne la, ndax parce que boo xoolee daa nga gis Maanaam boo gisee ñaan sëñ bi kaset bi da koo yeesalaat, mooy kaset bi par exemple bu fekkee ci fiq, xam nga am na atte yoo xam ne parfois du lu méngoo jamono, te atte yooyu mën nañ koo li ñu tuddee man xob mën nañ koo tolli. Sëñ bi bu boobaa kaset bi maanaam da koy yeesalaat, lépp ci téere yi mu defoon sëñ bi da koy yeesalaat. Tolloo waaw.
Léegi benn laay ñëw.
Waaw kay.
Wax nangam.
Waaw kay.
Beneen laay te wàcc kon li laay boobu ci la waxoon dëggal.
Effectivement noonu la demee, nga xam ne yu bëree bëri daf koo yeesalaat, tolloo la ko maanaam atteb jamono. Su fekkee ci luxa, xam nga Sénégal dafa am lu ñuy wax luxa asriya ak luxa xadimiya. Loolu sëñ bi maanaam bi mu gisee ne luxa asriya bi yàgg na te daanaka maanaam boo ci jàngee luxa mën ngaa tafsir téere yi, mais luxa bi nga war a mën a wax dëgg-dëgg doo ko am. Sëñ bi ci la mujj def lu ñuy wax luxa asriya, nga xam ne jël téere luxa yi nga xam ne tëggaat ko ay mufradaat yoo xam ne dana méngoog jamono te képp ku koy jàng diir bu gàtt dañ ci mën a déggee lu baree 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 bare. Kon sëñ bi yàgg naa sonn. Gis nga tamit son yi sëñ bi mosu cee laaj dara. Képp ku mas a ñëw ne ko man son nangam laa bëgg, bañ naa ko ba dalay naan la demal bureau ba su àggee. Léegi da ko mujjoon def ci ay ordinateur, dugal ko ci biir. Képp koo xam ne nga indi sa carte mémoire, soo ñëw ñu dugal la ci son yoo bëgg. Noonu la ko doon toppee. Nga xam ne même mas na maa dégg kilifa gu mag goo xam ne ci yoon wi la bokk, mu ne ko de téere sàngam yow laa ko toppaatee ba mu jeex. Ba ma ko jàngee suñu abib laa gëj rek fii ko am seen Buxaari loo xam ne maa toog ci boppam, maa ngi lay junj naan la nekkoon naa bëkk néegam man mi di wax ak yow. Kon loolu lu ma mën a xam ne mu ne ko téere maanaam téere boobu de toppaat naa ko ci yow ba mu jeex tàkk-tàkk. Maanaam nga xam ne xam-xam am na lu mu ko jaraloon. Xool Silkul Jawaahiri, xool xës day Sëñ Tuubaa yi ci ëpp sëñ def na ko son mu jógee ci ay téere, waaye bind mi rek sëñ da daan toog di maas, maanaam mbind yi nii man mii sax dama daan indi téere wala kenn jox ma koo xam ne Tuubaa la jóge bind lu mel ni Nooru Daare ni wala mu bind xës bu ko neex, fii la ko indi sëñ bi mu toppal ko. Sëñ doo koy topp, sëñ doo koy maas. Te bokkut ak kaamil yi nga xam ne moo koy maasal boppam ci daaraam yi yépp. Képp koo xam ne mokkal na alxuraan, boo bindee kaamil ba pare, boo kaamil bi moo koy topp, ak téere yi nga xam ne moo koy bindalaat boppam di ko maasal ci loxo boppam. Nga xam ne sëñ bi bu jàngut wala nekkul ci ay waxam, moo ngi ci ay maas. Sëñ bi mosoo ko fekk mu toog benn. Kon mus koo sànq ci benn waxtu. Addina xam ne li ko fi indi loon li naan nit dafa yeewu. Sëñ bi dafa yeewu woon, teeloon naa bàyyi xel te teeloon na ko programme bopp. Kon loolu sëñ bi def na li mu war a def. Yonent bi nag dafa waxoon ci alxuraan ne sunu borom moo ko wàccu naa innaka mayit wa innahum mayituuna, yow da ngay faatu, ñi la topp dañuy faatu. Kon dem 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 munta ñàkk, waaye sëñ bi teeloon naa xam ne dina fi jóge, teel a xam ne dina fi jóge nag moo tax li ko sunu borom santoon lépp mu def ko ba sëñ bi mënoo wax ne ah baax na kat waaye nangam, kenn mënu ko wax.
Jërëjëf, di fàttali li ñuy bàyyi xel Baol Média FM ci 88.5, ñoo ngi fii ci Daaru Muxti ci tollu kër Cheikh Abdourahmane Mbacké, waaye itam di jàkkaarloo ak barab bi nii. Fàttali barab bi itam mu ngi ci diggante kër gi ak jumaa ji, maanaam barab bi mu ngi sa dëkk ci jumaa ji. Ñu desene ci mbind mi nga xam ne nii sëñ Abdourahmane daanaka toppaat, ndax comme ni nga wax ñu bëri di bind xasida, ndaa jël ay xasida di ko indi sëñ bi, sëñ bi toppaat ko, waaye di yem ci toppaat ko, su toppaatee dafa am benn signature boo xam ne moom lay tamponné te woon ni lii moo ko toppaat. Loolu xanaa daanaka war, ndax ñi bind ay xasida kenn ku ci ne xam ne entreprise la yor, su noppee dañ koy photocopier wala dañ koy sotti wàllam bëgg wax di ko wecce ko waat di ko jaay. Ñooñu itam lan lañ laa war a sëñ bi, ndax dañ daa ñëw rek jox ko sëñ bi, sëñ bi toppaat ko daal di jël cassette tamponné jox la ñu dem, wala dafa am lu daa warlu ci sëñ bi ci xasida gu ne li tubaab bi wax intérêt, ndax tubaab da nga gis muy jëflante ci intérêt, di la wax ne boobu moo defalee lii am nga ci lii, boobu defalee lii am nga ci lii, ndax sëñ bi daana jëflante ñoom ci wàllu boobu, ndax ñoom itam wàllu àdduna ñu leen daa wut.
Nee naa la sëñ bi musul jublu lenn, musul def lenn te yàlla taxut. Lépp lu muy def boo ci noppee génn yàlla rek, boo ci noppee génn def yàlla rek, sëñ bi day pare ci loola. Daana ay kilifa yu baree bari nga xam ne relation yi mu amoon ku mel ne suñu am, nga xam ne dongaan yi buñ masaan bind ay téere, buñ masaan ñëw sëñ bi moo leen koy toppal. Sëñ Alaaji Mbàkke Yàgg na ma fekkee ci ay jotaay mu bind ay téere yoo xam ne bu ginnaaw bu mu ko bindee pare sëñ bi moo koy topp, sëñ bi la ko indil mu topp. Loolu man lu ma yàgg a fekkee la, te yàgg na ma yàgg nañoo yónni ñu yóbbul Sëñ Amsa ay téere yoo xam ne dongay Sëñ Amsa yi ñoo ko bindoon, biñ ko bindee pare indil ko mu koy topp. Lam te ma la mën a def mooy bind ko topp ko, signature boobu du ko weesoog yow. Dongaan bopp ñi nga xam ne buñ masaan di bind ay xasida lu mel ne màggal daal moo fi jot, dañ koy bindloo uniquement téere boo xam ne ci loxo lay loxo boppam la koy bindee. Su ko bindee def ci signature am.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di
Sëñ bi li mu bind ci ay téere, li mu rafaat ci ay téere, kenn xamul lu mu doon.
Baol Média FM.
Benn ci nooru daari bi sëñ bi bindaat na ko, jaali matam raax sëñ bi bindaat na ko ci bindam loxoom. Téere yu baree baree bare, diwaan sëñ bi bindaat na ko ci loxol boppam. Fulku bii ñuy def ci koor gi, diwaan bi mu bindal loxol boppam ci lañ koy jàngee. Kon sëñ bi waxuma la toppaat, waaye lim bindaat, lim yeesalaat rek tom bi ne moo wax ci làmmiñu boppam may dégg mu ne sëñ Abdou Lahad moo ko joxoon ndigal ngir mu def ko ay son. Majmuwaat bi ngay dégg tom bi Sëñ Abdou Lahad nee na Sëñ Abdou Lahad ci boppam moo ko joxoon ndigal pour mu toppaat ko def ay son ngir nit ñi mën cee jaruñ. Kon sëñ bi lim jàngal ci ay nit yoo xam ne maanaam ci àddina bi laax de, waxuma la ñoo xam ne sax dañoo aju ci yoon, waaye ñoo xam ne ay jullit lañ, lu baax ñor leen, xam-xam ñor leen, sëñ bi jàngal leen bañ jéggi te mosuñ koo gis, mënuma la wax toll. Kon gis nga tey la ko Yàlla fayal. Ñun ñooy am problème ci ñàkk biñ ko ñàkk, waaye li Alxuraan naan bal ahyaa'un inda rabbihim yarzaquun, maanaam borom xam-xam yi dañ dund te bu ñuy dund fa leen, maanaam ci seeni bàmmeel Yàlla dana leen fa wërsëgal. Kon ñun ñooy am problème ngir ci jamono ku mel ni sëñ mbirum Yàlla nag mën naa ci, waaye ku mel ni sëñ bi duñ ko fi gaaw a gisal, te ku daan symbole la woon ci lislaam, waaye suñu borom nag bu soxla su soxla ñàkk, ndax bam ñuy jàngal di ñu yar xam-xam, boo koy jàngal nit ki nekkul ne ci jamono bi, waaye bu ñuy ñëwee mooy tax ci tawhiid bi, ci gëm Yàlla gi, xam ne mbir mu mën a am rek da nga koy delloo ci loxo suñu borom. Di la wax ne sëñ bi maanaam gëm Yàlla gëm gëm Yàlla ak mun gëm muñ rek, 10 at yi sëñ bi muñ na ci lu métti ci wàllu tawatam, 10 at yu mujj yi muñ na ci loo xam ne kenn mus ta dégg mu ñëpp gémmiñ. Boo ma sànni wax danaan la bu ko Yàlla jeexalee mu jeex, ci mettit boo xam ne daraan toog ba nga yërëm ko wala nit ñi dar ko, ngay fexe nit ñi nañ koo bidee, waaye déedéet, danaan mbindeef Yàlla lañ. Kon kooku ku xamoon li ñu naan maanaam ak doomu aadama si du ko daan sàmmonte, daka daan jël sax ngir lor bakkanam, daraan toog ba nga yërëm ko ci tàkkusaan, daka daan toog ba ginnaaw gee ba 10 heures muy doo di fatu ngir soxlaay nit ñi. 10 at yu mujj yi ak 5 at yi nga xam ne suñu borom maanaam kattan gi xaw naa néew, même lam daan def bu ko wàññiwul tamit daanaka mas a toog ci jàkka ji maslaat ñëpp ba ñëpp jeex muy doo di fatu. Fan yii ci ginnaaw nii rek nit ñëw na ci boppam di ko jàmbat biir buy metti, mu ne ko man de 3 fan yi ngay gis nii sama kurus gi pour ma teeku rek wér na rek mënuma ko, te day génn ci jàkka ji. Yàlla xam na ko, mu ne ko 3 fan yi ngay gis nii rek mënuma sama kurus gi xaw ma kàttanu teeku. Kon seen maanaam musta jàmbat nit tawatam, waaye ñi ko wër ñëpp xam nañu seen du muy wéru, ñi ko wër ñëpp xam nañu seen du wéru.
Kon ndax suñ boobu mu defoon bokkul ci li nga xam ne ak tàggatoo la ci wàllu saa.
Waaw, ndax ceeb bu yàgg naa wane boppam, ndax junj nañ ko léegi ci xasida bi nga xam ne sukkuree, xam nga doomu aadama bi taxaw ne su ma fi jógee de xasida bi ni ngeen ma ko jàngal, ko xam nga ne bàyyi xel na, bàyyi na xel de. Te xasida gi li ci am solo mooy loo xam ne ñëpp bàyyi woon ci xel. Booy jàngee xasida ba ci biir danaan wajjaxatu wàccee fi zahri nabi sanadi. Kon fi zahri nabi sanadi ci weeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la benn fanu gàmm ci la seen bi wujji. Kon wajjaxatu wàccee fi zahri nabi sanadi li akramil wahaabi shakara. Kon na ko la mu bëggoon, Yàlla may na ko la mu doon sàkk. Kon ba mu naan jàngal leen ma xasida sukkur yi, boo ko seetantelee ba ci biir sëñ bi am na lu mu ci jubloo. Kon mbirum Yàlla daram, nitu Yàlla daram du hasard, waaye Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu Yàlla barkeem. Jéego yi nga xam ne képp koo xam ne jéego ngir ñëw ngir sàkku tuyaaba, moo xam noo mën a sàkkoo tuyaaba, moo xam da ngaa ñëw ngir ay témoignage, ndax moo ñu jàngal nañu nit bu wàccee liggéey malaaka yi nii danañ wàcc di diglu témoignage ci nit ñi def ci moom. Te moo ne suñu borkat am na Toll ni maanaam xam na lépp, waaye xel ak doomu aadama yi la ci bàyyi xel ak bàyyi xel bu mu bàyyi xel doomu aadama yi. Waaye bu ko neexoon nit ki lim def lépp mën na koo xam, waaye wàcc nit ñi gi mu wàcc malaaka yërmande ñuy diglu nit ñi li ñuy wax ci lu baax, te sëñ bu benn baat la ku ko mus a gis boo ko jëlee nga naan nituk Yàlla dem na. Te nituk Yàlla nag saa borom du def ci xolu ñëpp ñu mën ko jublu. Kon sëñ bu dem na, waaye bàyyi na fi njaboot goo xam ne nampatal na leen ci lislaam, yar na leen ci lislaam, jàngal na leen, ndax doomam yëpp lu jiitu mu fiy jógee ñëpp jeexal nañ programme yi, ñëpp jaar nañ ci aw tànkam. Kon Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo ne ci bopp bi, ñoo ngi koy ñaanal saa borom yokk aw fanam lool, wéral ay cëram. Daara yi nga xam ne sëñ bi sampoon na ko, sunu borom mi nga xam ne lu mu taxawal, lu mu jàpp mu taxaw, Yàlla na ci jàpp.
Bëgg nañu xam xasida yi nga xam ne moom Cheikh Abdourahmane waxoon na xay wàcc ab liggéey lañ ko jàngal, ndax mën nga ñëw ci am firi, ndax ñi nga xam ni seen allo dafa gàtt bu mel ni man mën koo bàyyi xel bu baax a baax, ndax xasida gu am solo la te itam gu mat a jàngal.
Xam nga xasida gi maam dafa tënku sa gàtt sa bëri ay njëriñ, ndax ci ak sant la ubbi ko, ci ak sant gu kawe la ubbi ko. Ñaaree ba tamit julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëlmal ci moom, ndax suñu borom moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon xasida bi dafa tënkoo ñaar lay taqdim bi mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sant ko. Ñëw ci nag ci ak cant gu kawe, ndax ak cant doomu aadama dana sant, moo xam muy sant moroom doomu aadama wala muy sant kenn, waaye dana sant Yàlla nag moom ci jëm boppam ne bu ngeen ma santee dinaa leen doon. Kon suñu borom ku bëgg ak sant la, ku bëgg ku koy sant la tamit. Sukuur raafo cant goo xam ne boo ko suñu borom nee na boo ma ko santee dinaa la yëkkati. Loolu mooy taqdim bi ñu ko wax, mën nañu mooy taqdim bi daal. Waaw, ok. Sukuri li rabbin karimin kaana sakara wa artaji minhu fi daari abkaara. Maanaam maa ngi sant saa borom mi nga xam ne moo ma teral te di yaakaar ci moom njëggalu ko àdduna ak. Kon loolu lu leer la. Maa ngi sant sama borom mi nga xam ne moo ma teral, waaye wa artaji minhu fi daari abkaara, di yaakaar ci moom njëggalu ko àddina ak gu àllaaxira. Te loolu da ko maanaam si bi mas naa dégg mu ne addina bi li ci gën a am solo mooy saa ngi def de la saxaawatan baax, mooy texe addina goo xam ne ñàkk texe bi du ci topp ba faaw. Te loola mooy texe addina du yor alal rek, déedéet, waaye xët si ak njub ak jëf lu baax, loolu lañ naan maanaam jëf ju baax, loolu lañ naan texe àddina.
Xanaa day dëppoo li nga wax ci biir waxam naan di wax naan musuma dox jëm ci lu neexul Yàlla moo gën a wax nga taxaw naan musuma mooy Yàlla.
Waaw kay.
Waaw, ndax mu ngi wax naan musuma dox jëm ci lu neexul Yàlla moo gën nga wax naan musuma mooy Yàlla.
Musuma mooy Yàlla, loolu mooy lam ansa lam ansa wala ansa, maanaam musuma juum, musuma fàtte, musuma jub lu dul Yàlla. Kon moo koy tënk. Kon katab sukkuran loo maa xarrajo bi kaw nii saa de sakara sakara, damaa bind ñëw ci ak sant goo xam ne dama koo yaakaar ci nit, sant goo xam ne nag kaw nii saa yi dal maanaam dana nekk ak texe ak santaagoon goo xam ak cant goo xam ne du ma xam fan laa koy fan la fan taq bi du ma xam fan la kii. Wajjahtu wàccee mooy gi ma doon wax fii sahri nabi sanadi li akarmi rafi baxa bi sakara, maanaam dama jublu wàccee fii sahri nabi, maanaam jublu naa ci weeru, mooy weeru ngën bi, mooy weer wi ñu nekk nii, te weer wi ci la suñu borom jël ci maanaam première ci weer wi njëkk, bis bi njëkk ci weer wi ci la ko suñu borom jël. Te fin bi li lay mandargam maanaam nit ku baax rek day feeñ ci ay jëfam ak wuy jëm ak ku gane jamono. Fin bi keroog maanaam fajaruk àllarba la fi jóge, fajaruk àllarba la fi jóge, maanaam fajaruk àllarba booba ku baax ki wax nañ ne moom la fi jóge, te waxtu biñ denc sëñ bi moom lañ denc ku baax ki. Te nan demee woon mooy ñu nekkoon njaareem ñëw di fëgg sëñ bi ngir ne gis daanañ gis ne sëñ bi heure bii kat bu masaana jot daana yëngu, daana def benn effort. Mbirum sëñ bi noonu la demee. Loolu tamit dinaa ci indi ay leeral ba ci kon ci xëbda bi, ndax sëñ bi ki nga xam ne mooy Abdourahmane Fall nga xam ne moo fi nekk nii, sëñ bi mu jullee gee ba fat ci talaata gi, ndax ñu bari dañuy def ay ixtilaaf di wuute mbir yi nag noonu la demee, waaye li gën a wër mooy ñi ko fekk ak ki nga xam ne moo demoon fekk ko mu wujji boromam, kooku lu mu la jox war na mën a nekk. Te loolu tamit loolu la ñuy gën a jàpp. Fajar gi talaata ci boppam bi mu jullee gee ba fatu, Ci la fatu julli wut si fajar. Fall nee na ma gis ne sëñ bi julli si wut fajar, waaye fi mu daan, maanaam bu ma saana jóg di julli fajar, fi mu daan jàppoo, ma dem xool ba xam est-ce que sëñ bi ñëw na fa. Ba ma waaw kay, est-ce que waaw kay, est-ce que sëñ bi ñëw na fa? Mu xool ne fii daa mel sëñ bi ñëwu fi, ndax gis ma fi dara luy waral temp ne bu luy waral ndox wala lu mel noonu, wala ay jéego wala daal yim daan sol, est-ce que sol na ko? Léegi ma daan ah, comme sëñ bi kiiw daal, mën naa am kon daa jullee ci biir, wala kon daa teel a jóg, jàpp-jàpp mu njëkk teel a jóg, naa ko ba ñu fëgg. Ñu julli fajar, ma bàyyi noonu. Ñu demaat ba heure bi nga xam ne bu masaana jot day ubbi bunt bi, mooy waxtu 10 heures, waxtu 10 heures bi nga xam ne day tëj bunt bi, waaye bunt ba ci biir moom du ko tëj. Heure boobu lay nekk di mas xëb yeeg mbind yi ñu ko jox, leetar yi nga xam ne war na koo lii rek, aajo nit ñi ak yooyu noonu. Heure boobu lay am temps pour ñu ko liir. Fall ne heure boobu jot na kat te suñ bi ubbiwut, xaaral ma dem xool ko ba xam. Keroog bi ñu ko ubbee la ñu fekk sëñ bi wuju borom. Kon daal loolu mooy li gën a wér moom. Waxtu wi ñu yóbbu sëñ bi tamit, waxtu wi ñu denc sëñ bi tamit, ndax sëñ bi dañ koo denc ba pare ñuy julli. Sëñ bi man fekkee naa ci ñu ko doon denc, bokkoon naa ci ñu ko fekkee. Fekke man nii di waxee fekkee naa ko, loolu lu ma leer la, fekkee naa ko, bokkoon naa ci ñi taxawoon te ñu sësoon ci barab bi rek ci waxtu fajar bi dañ koo denc ba pare ñu nodd. Kon loolu lu niroo mbirum ci la, ndax gaa yu baax yi seen mbir day niroo, li koy niroo mooy mbirum yàlla du ñaar, benn rek la. Waaw kay, noonu la demee. Kon ñu xam ne daal sëñ bi ñu àggalee tënku xëdd bi rek bi nga xam ne moom moo sàkk woon ne bu fi jógee rajawtu minu taala sukuro amali, maa ngi yaakaar ci ak sant ak samay jëf, war fon yawma an ni nefaara, ak yëkkati boo xam ne maanaam al yawma an ni nefa kafaara, maanaam yëkkati koo ko xam ne ànd ku njëggal, ndax nit ki mën na amu yëkkati ko far di njëggal, lépp loo mën a gis nit ki du ko def rek njëggalu yàlla moo ci biir. Kon liñ naan xëdd bi boo ko jàngee boo ko firee bëri da ngay xam ne lu yanu maanaa la, ndax njëggal giñ ci ñaan boo ko jàngee ba ci biir da nga ko ciy gis, ak cant ak njëggal ak yaakaaru. Rajawtu mi an yamu soxartum la an watasali dahru kufaara, rajawtu an yamu mooy salaat taxa, mooy an yamu mooy faral ma salaati jumla taxa, mboolem loo xam ne pàkk pàkkar la, an ni watasali dahru kufaara, fogal ma ci mboolem loo xam ne lu ñaawteef la wala lu bon la wala loo xam ne nit ki da koy xalaat ci fanam wala lu mën a doon.
Cheikh Moustapha, xam naa nga bàyyi xel sa question rek, bu fekkee ne am nga la laaj, incha allah bu ko gi daanoo dañ la bàyyi nga.
Inni oxaatibu fil bahri muxtariban walam yasal jalla qaxaaran wa jabaara. Inni oxaatibuhu fil bahri muxtariban, maa ngi waxante kan laay waxantal kan ki nga xam ne moom, maanaam moom ni ko waxee jéeri ji moom jaww ji, te mooy kan? Suñu borom. Te walam yasal jalla qaxaaran jabaar wa jabaara, koo xam ne musul dañ moom yàlla di not nit ñi di leen yilif, qaxaaran jabaaran wa jabaara. Kon da ngay gis ne xës gi tawhid mënu koo féete kaw, ak cant mënu koo féete kaw, waaye ak njëggal tamit mënu koo féete kaw, waaye yaakaar suñu borom tamit mënu ko féete kaw xës gi ak li muy gàtt gàtt lépp. Fajaat ni rabbi bi la xaala abli an ahod min bar ridi kulla man baara. Fajaat ni rabbi mooy mën nañ ko firee mooy maa ngi yaakaar. Fajaat ni rabbi bi la xaala abli an ahod lil bar, yàlla mi nga xam ne mooy aji baax, yàlla mi nga xam ne lim des yépp ci moom la ñuy wéer seeni bëgg-bëgg, ci moom la ñuy wéer seeni aajo. Waaye mu tëjee ko xalal nabi sall bi tasbil kurama wartan wa sadmiya ba'da rafi abkara, maa ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëlmal ci moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga, te yaakaar ci moom tamit gannaaw ak yëkkati ko abkaara. Kon xëdd bi ci ak cant la ci ak julli, maanaam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la tàmbale, waaye ci la ko sëñ bi tamit tëjalee boppam. Kon daal lii moom bokkoon na ci li mu joxe woon ne képp koo xam ne yëg nga ne Abdourahmane bàyyi ko na fi, maa ngi lay dagaan, àggoon na ci sax ne maa ngi lay dagaan nga ñaanal ma njëggalu sunu borom. Kon ñëpp yàlla nañ ko yàlla fayal, yàlla nañ ko yàlla fayal.
Wala ñoo tàggatoo Cheikh Mouhamadou Moustapha. Waaw, di la jaajëfal baax, di wax ne rek ñu ngi fii ci Darou Mouhty ngir ñi nga xam ne ñooñu doon dab seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang ànd ak ñaari ganam yoo xam ne nii ñoom ci kër gi leen dëkk, yoroo ci capparu Cheikh Abdourahmane Mbacké. Kon xam naa rek ubbi antenne bi ngir ñi nga xam ne nii am luñ bëgg xam ci Abdourahmane, incha allah wala ñoo delloo antenne bi, waaye di yii nga bàyyi xel sa question, ndax ñekkul am nañ ñuy bàyyi xel Baol Média Am na lu ñu bëgg xam sëriñ bi, te ñii ñëw ci keppaaru sëriñ bi itam yaakaar naa ne amul lu ñu ëpp sëriñ bi loo xam ne buñ ko laajoon ñoom danañ ci mën a ñàkk indi ay leeral. Kon 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha allah ku ñëw nga ubbil ko soo amee ay question. Cheikh Mouhamadou Moustapha, bu fekkee am nga ay question ñu bàyyi la, bu fekkee am ay question ñu continuer. Mu mel ni amul question, xam naa kon dañuy continuer incha allah, ñu continuer ba léegi ànd ak yow ci liggéey bi. Mu mel ni Cheikh Mouhamadou Moustapha amul question. Waaw, xam naa bala ngaa dem nga ñëw itam ci nga may nga baal ñu ñëw rek dimbali ñu Baol Média en direct, ñëwal kaay kaay ñëwal rek. Waaw, ñu fàttali ne ñu ngi fii ci jàkkaarloo jumaa ji en direct, waaye dañ di seen barabu ko tedd ci. Xam naa incha allah ñu tasaare ñëpp. Ñu ñëwaat ci doom bi ki nga xam ne ni moo toog mooy xalifa muy Cheikh Abdou Lahad, naka la demoon ak ki nga xam ne mooy Cheikh Abdourahmane?
Waa Sëñ Abdou Lahad moom dinañ mën a wax ci moom, ndax mooy taawu sëñ bi, moom la sëñ bi njëkk a gis ci doom ju góor. Am na ñu mbokkal waaye ñooñu ay jigéen lañ, am na ñu ko ci mag waaye kenn la ci rek, te kim ci bokkal sax ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon moom mooy taawu sëñ bi. Sëñ bee ko jàngal, sëñ bee ko jàngal, sëñ bee ko jàngal ci loxo borom, sëñ bee ko jàngal ci keppaaram, lépp lu nekk ci moom sëñ bee ko def ci moom. Kon mag ñi daawuñ baaxoo sax daaw jàngal seenu taaw, waaye sëñ bi moo jàngal ab taawam moom Sëñ Abdou Lahad, moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko ba mu wat téere yëpp, nga xam ne lépp lu nit di jàng ci programme, moo xam fànn bu mu mën a doon, Sëñ Abdou Lahad feeg na ko. Ne ko bajaale bu mag a mag la yor ci këram, jàngale, yor daara di jàngale alxuraan, waaye tamit yor daara yi tarbiya, ñuy boole jàng ak jàngale ak a liggéey. Ndax loolu tamit jàng nit ki mën nga koo jàngal te doo ko, maanaam te doo ko defar. Waaye boo gisee sëñ bi daan jàng ak jàngale ak boole tarbiya, loolu xam ne nit ki boo koy jàngal te doo ko defar, pour nga sànq ko, pour mu maanaam mën nga am li ngay def ci moom, mën naa am tawfeex mu gaaw ko dugg, waaye li nga koy gën a mën a defar nga koy jàngal pare di ko boole di ko liggéey. Mooy li ñuy wax alxilm wala amal, mooy di ko xamal pare waaye di ko liggéeyloo ngir bu ëllëgee bu jógee ci daara ji mën a jëfandikoo xam-xamam, moo xam ci wàllu dool la, moo xam ci wàllu xel la. Loolu tamit sëñ lu mu teeloon a bàyyi xel la. Sañcoon ay tool, toolee mën nañ cee lim ñaar ba ñett. Am na dëkk bu ñu naan Tap, moom moo ko sañcoon, yóbbu fa jawrinam, jawrin daara ji mu nekk fa. Buñ bàyyee ba at mi jeex dañuy ñëw jébbal ko ki nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muxti, jébbal ki nga xam tamit moo fi nekkal Sëñ Tuubaa. Am na daara ji ñuy wax Cameroun tamit, Cameroun Sëriñ Abdul Xudus moo ko moomoon, waaye bi mu fi jógee moom tamit moo wéyale loola, moom ñu bokkal Sëriñ Abdul Xudus nekk ca di doxal loola ba tey jii. Kon loolu ñu bàyyi xel tamit, Sëriñ Abdu yemutoon ci jàngal rek, waaye daana tarbiya tamit, loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Sëriñ Abdou Lahad tamit, sëñ bi bi mu gënee jamono Sëriñ Abdou Lahad la ko tuddee, ndax Sëriñ Abdou Rahman kenn ku ne xam na léppam Sëriñ Abdou Lahad la woon. Bi fi Sëriñ Abdou Lahad di nekk, Sëriñ Abdou Lahad moo nekkoon sëriñam. Taawam bii di Sëriñ Abdou Lahad feebaroon na feebar bu méttee métti boo nga xam ne moom Sëriñ Abdou mi sax da cee ñàkkoon yaakaar, moom Sëriñ Abdou Rahman mi sax da cee ñàkkoon yaakaar. Booba bi mu yégée ne Sëriñ Abdou ngi beleel, Sëriñ Abdou Lahad a ngi beleel, daf ko yóbbul ne ko sa turandoo yi kat dama la ko tudde, waaye dafa feebar ba amatuma ci moom yaakaar. Nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad ci boppam moo ko ñaanal ne ko demal dina fekkee si njariñ. Kon tey jii njariñ la fekkee na ko, ndax tey jii baayam def na li mu war a def ci moom ba mu jógee fi, tey jii moo fi wutu baayam. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Xam naa di leen kii ndax.
Du ñëwaat ci yow, ma bàyyi ko waa ji léegi, bu fekkee am na lu mu ciy dolli incha allah rabbi, ndax yaakaar naa waxtaan wi yaatu na te itam mbokk yi ñuy bàyyi xel Baol Média bëgg nañ en direct ci 88 628 19 05, ku ci dugg rek dana mën a dégg en direct incha allah. Lan nga mën a doole ci li nga xam ne koy daw doxal?
Waaw, xam naa di rafetlu li ci lu xam rek. Wax dëgg yàlla lim ci wax defe naa ne waxaat ci leneen day xaw a dolli ak réer, maanaam day xaw a gëlëm loo nit ñi, ndax lu leer naññ la ci wax, lim ci wax lépp luñ mën a jàpp la, ndax moom comme ni mu ko waxee nekkoon na bëgg ni ci sëriñ bi, xëy na moo ñu ko gënoon a jege. Ñun moom dañoo nekkoon ci daara jay di jàng waaye sëriñ bi ñëw ci kër gi.
Mais taxul nag moom ni mu jege woon sëriñ bi taxul ñu jegee ko noonu. Da war ne lim ci wax lépp da ngay boo bu ci jàngat dañuy gis ne sëñ bi koo xamante ne nii ko amoon solo la fi. Dëgg yàlla mënu ko woon a ñàkk. Waaye nag comme que loolu lépp am na, dañuy ndokkeel bu baax a baax rek ci Abdou Khafour mi nga xamante ne nii moo fi doon waxtaane waxtaan wu am solo woowu, di nga ndokkeel bu baax a baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala rek mu gën kaa dëgëral bu baax a baax. Kon nañ bàyyi gars yi dugg ci antenne bi incha allah, ndax dañuy bàyyi ñi dugg ci antenne bi.
Waaw, 88 628 19 05, 88 628 19 05, ku ñëw rek incha allah rek man ngi sama gan ñoo xam ne nii macha allah ci keppaar ci Abdou Rahman ci lañ yaroo, waaye tamit ku ko xam lañ. Loolu itam day yàlla mbokk yi nga xam ne dañooy bàyyi xel Baol Média, ku ñëw rek incha allah suma technicien ubbil ko ñu ànd ak moom. Di fàttali ñu ngi fii ci Darou Rahman ci penc mi nga xam ne nii mooy pencam sëñ Abdou Rahman. Ñu continuer fi tolloon ci doom ji muy Sëñ Abdou Lahad, yaakaar bi nga xam ne ni day mel ni demoon na ba Sëñ Abdou Rahman amatu ko woon ba yóbbu ci turndoo wa comme ne ko da nga dem ba fekkee ay njëriñam, wala dana dem waaw ba nga fekkee ay njëriñam, tey fekkee ay njëriñam. Waaye mu mel ni yaa ngi tudd ne Sëñ Abdou Lahad day daana bay, waaye nag bëgg nañoo xam lu jiitu muy bay, ndax waajur daana bay muy Sëñ Abdou Rahman, fekk itam daana bay, naka la daa boole njàng mi, njàng alxuraan mi ak njàngam xam-xam mi ak li nga xam ne itam mooy tool yi.
Xam nga mooy li ma la wax, nee naa sëñ bi ay mbiram dafa tolloog lépp mbirum sëriñ bi. Sëñ bi dafa am daaray jàng alxuraan, daaray xam-xam, am daaray tarbiya. Daaray tarbiya mooy fii ñu jàkkaarloo, garab gi ñu jàkkaarloo nii, képp kuy doon tarbiya fa ngay nekk. Waaw kay, képp kuy tarbiya fa ngay nekk. Daara jee tamit.
عليه زل وسلم دائما أبدا ومن قضوه ليوم الدين يا الله سلم يا الله بالمصطفى.
Waaleykum salaam. Waaw kay, ñoo ngi jégalu baax dog-dog boobu rek mu mel ni ci jamono jafe-jafe risu la, waaye di fàttali ba léegi ñoo ngi fii ci Darou Mouhty ci pencam sëñ Abdourahmane, waaye tamit jàkkaarloo ak jumaa ji, di jàkkaarloo li nga xam ne mooy barab bu tedd bi nekk fi ak suñu mbokki taalib yu tedd yoo xam ne ni rek dañuy fàttaliwaat jëmm ji màgg, jëmm ji tedd ji.
وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى سالع خدير وبزعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان حين يونس.
Waaw kay, di jégalu baax mbokk yi rek dog-dog boobu nga xam ne nii moo amoon mu mel ni ci jafe-jafe risque la, waaye rek lu ci mënta am di fàttali ñu ci Darou Mouhty ci nga xam ne ci la ñaanal sëñ Abdou gannaaw xuloo ba toll ci 3 fan tey ji ci àdduna bi, waaye itam gàmmu dañu koy ñaanal fii ci Darou Mouhty, waaye itam am palaatu boo xam ne rek ñu ngi fi nekk suñu mbokki taalibe yoo xam ne ni macha allah ñu ngi fàttali sëñ Abdourahmane ci ak dundam, waaye itam sëñ Abdourahmane ni mu daa nekkee ak ñi nga xam ne mooy taalib xam naa ni loolu daa jàngee, waaye itam sëñ Abdourahmane loolu, waaye itam sëñ Abdourahmane mi nga xam ne itam loolu la yore ak njabootam am sopp jëm ci jeex, waaye incha allah rek bala ñoo jeexal ñëwaat ci ne waxoon.
Rek maanaam dafa amoon, maanaam dafa mbiram yëpp dafa tolloog mbirum sëriñ bi. Ku mas a ñëw da nga jàng alxuraan, jàng alxuraan ba mu yóbbu ko ca alxuraan, ki xam-xam lay jàng mu boole ko jàng xam. Boole laa jëwriñ ya nga nekk ca.
وبصحابة شم ملوليا.
Ñetti weer la rek, nawet bi jeex, danañ leen ñëw indi leen seen jëwriñ yi, ñu boole leen ku leen jàngal, wala sax buñ nu ñi ci ëpp ñi dem daara dañ ko alxuraan. Buñ ñëwee bu nawet bi jeexee, ci leen di boole ñoo xam ne leen jàngal xam-xam, nga xam ne ñett 3 mois yi ci la ñuy dem ci tool yi, waaye yi ci des yépp dañ koy ko nañ boole jàng am xam-xam, waaye tamit ñëw ci wàllu liggéey ba bu ëllëgee liggéey bu leen mën a dab ñu mën a kii ca loola. Kon an tarbiya ak tarxiya ñu ñaar yëpp woon. Kon yor na ay tool bu masaana liggéey ba nawet bi jeex ba asaka ji génn, nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muxti, waaye ci nekk jox tool ki ndax ñoom ñoo ay bul social yoo xam ne ñi nga xam ne tool àll yoo xam ne da ko daan def ngir ki nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Muxti. Man dafa daan ni sëñ benn suba ba am na lu ko yëg la rek, sëñ lu jotee pile mooy taal oto boppam jiitu ñu ca toole. Loolu daawut woote liggéey ba àllarba démb, barki démb rek moom wàcc, ay doomam demoon nañ toole, te booba yëgoon nañ ñu lu yéeme la. Maanaam jëwriñ, maanaam ki nga xam ne mooy jëwriñ, maanaam képp ko ak ci sëñ bi wala nga nekk ci tool wala nga nekk nga xam ne mooy liggéeyam, nga xam ne bu ñu mën nañu bras droit, maanaam xam na ne sëñ bi wàcc na liggéey ba ñu waajal ko ba teg ko ci biir kër gi, waaye teewut dem nañ ci tool yi. Loolu fi ne koo ko wax danaa loolu mënut a nekk.
واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلالا واطرد لنا الجنا والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورود.
Ba léegi rek mbokk yi, ñoo ngi jégalu baax ci dog boobu. Xam naa léeg-léeg réseau bi mooy xaw a am ay banga banga tuuti, dafa jikko Siise Siise, waaye rek ñoo ngi leen di jégalu baax, ñu àndaat yéen ba léegi rek. Waaw, ñu continuer fi nga tolloon, mu mel ne yaa ngi tolloon ci fi sëñ bi noppaloo, te teewul ne am na leen ak njabootam yëg nañ ko, dem nañ tool. Am na ci ñoo xam ne benn yëg nañ ko wala ñàkk ko yëg, te teew demoon nañ tool.
Waaw, ki nga xam ne mooy jëwriñ ji, nga xam ne mooy jëwriñu képp koo xam ne nekk na ci daara yëpp, nga xam ne buñ leen wax ne ñaan mooy bras droit sëñ bi, moom teewul yëg na ko sax, waaye wëlbatiku nekk na ci nekk, maanaam ñoo dem na ci tool nga xam ne loolu yar gu leen sëñ bi yar ak gëm yàlla gu toll ni Sëñ Abdu Rahmaan, ku mën a nekk moom taxaw moom guddeeg bëccëg, nga yëg ne jóge na fi ba pare nga wëlbatiku yàqalu la dem ci tool yi. Kon loolu ak yar la gu mat sëkk goo xam ne Sëñ Abdu def na ko ci ñoom. Kon Sëñ Abdu noonu la daan yaree, noonu la daan dimbalee ay nitam, te noonu te loolu la leen yaroon ci lislaam. Moo tax sant nañ yàlla bu baax a baax daal ci wan gi nga xam buñ doon mettalu daal, li ñu mettalu mooy wan gi nga xam ne wan nañu ko ginnaaw, waaye sant nañ yàlla bu baax a baax a baax a baax ci waaw. Kon daal Sëñ Abdu yar na ak njabootam, yar na ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci am pencam, ba lépp loo xam ne dogalub yàlla la bu ñëwee ñu gëm ne lii kat sunu borom moo ko dogal. Te ab jaam kat fi ñu xamee ne ab jaam dëgg la mooy nangu dogal, Moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la. Kon Sëñ Abdu ci loolu lañu yaree woon. Moo tax képp koo xam ne Yàlla dogal na mu nekk ci daara ji, bi nga yëgee bi mettit lu xol mën naa am de, waaye tamit amul kenn koo xam ne def nga ci effort wala wane nga ci loo xam ne bu fi Sëñ Abdu nekkoon doo ko def ci ginnaaw. Te loolu tamit ab jëw la, nit def maanaam yar la def ci jikko mu jógee fi nga wane leneen. Kon loolu Sëñ Abdu Rahmaan Yàlla fayal na ko ak njabootam, Yàlla fayal na ko ñi nga xam ne ñoo taxoon muy sonn, Yàlla fayal na ko ñi nga xam ne ay soppem lañ woon. Ndax képp ku ko yëg da nga ko mettitlu, waaye mettitlu googa tamit da ngay xam ne kullu nafsin saa'iqatul mawt summa ilayna turja'un. Bakkan bu ñoom dund danañ am dee, te ñun ñëpp danañ dellu ci sunu borom.
Mu mel ni laay bi ngay wax nii, kullu nafsin zaa'iqatul mawt, suñu borom dafa wax ne bakkan bu mos dund mos la wax, bakkan bu mos dund dana mos dee. Mu mel ni Sëñ Abdourahmane dafa bàyyoon xel loolu ba lépp loo xam ne waroon na ko xam, xam na ko ba pare daa ci jëfi jëfi bu am solo. Dañuy daanele rek ci lu jëm ci wàllu xelmul asraar. Xam ne ni Sëñ Abdourahmane ku maîtrise la, koo xam loolu. Loolu tam naka la faa ci doxee ak ñi nga xam ne ñoo koy yittiyoo ci wàllum ñaan?
Waaw, xam nga Sëñ Abdu, maanaam mën nañoo wax ne maanaam xam-xam yi nga xam ne moo am njariñ yëpp daf koo géej woon. Xam-xamu lasraar ñi ëpp ci ñoom sax bu masaana ñëw di ñaan lu si ñaan yi nga xam ne moo ko daan bindal boppam, nga xam ne ginnaaw bi moo ko daan joxel boppam, waaye bi ko ak jotam mayewut, jëloon ay nit spécial yoo xam ne loolu moo leen tax a jóg, nga xam ne ku ñëw da ngay dem ci ñooñu ñu jox la ci ñaan yi. Ñaan yooyu nag lépp lu waay aajowoo, lépp loo xam ne moo xam nit ki biram day metti, wala moo xam nit koo xam dafa am aajo yoo xam ne daa jëfee saafaraw, wala nit koo xam ne aaju ju waay mën a am rek, moo xam jigéen bu tollu diggante wala ku mën a doon rek, boo ñëwee am na ñaan yoo xam ne boo ñëwee moom lañ lay jox, te boo ko jëfandikoo diggante bu gàtt maanaam sa aajo dana faju. Benn rek fi ma joxe daanele mooy ñaanu examen. Bu examen masaana jub si fii day fees dell ak élève, fu ne la nit di jógee di ñëw, waaye ñaan yooyu daanaka ñi ëpp ci ñam koy jox, bu leen ko joxee buñ ñëwee danañ ci gis njariñ. Kon Sëñ Abdu bii mooy péncam, waaye jumaa ji ñu jàkkaarloo nii nga xam ne moo feet nii, lool jumaa jee moo ko tabax, moo ko tabaxal boppam. Waaw, moo ko tabaxal boppam. Jumaa ju mag dafa def joo xam ne moo moog ji ñoo tolloo. Foofa tabax na fa daara ju mag ba tàmbale woon fa poste santé, ba tàmbale woon poste santé boo xam ne daf fa bëggoon tabax ngir bu ëllëgee ñi fiy dëkk si mën faa nekk.
Ngir ñi ñuy bàyyi xel, jumaa ji ñuy wax bokkut ak jumaa ji.
Bokkut ak jumaa ji.
Waaw, ndax bu dee jumaa ji ni ñuy seen, ñun dañoo nekk ci taas bi di def fii ci plateau nga xam ne ngir bëgg waxtaan bi gën a leer. Jumaa ji dama ko waxoon def fa daara.
Jumaa jële Def fa daara, def fa poste de santé bi la tàmbali woon, mais aggut. Mais daara ja pare na, jumaa ja pare na, ubbi ko rek moo desoon. Poste de santé lañ fa doon waaja taxawal.
Ci tënk, ndax mën nañoo xam ne Sëñ Abdourahmane lim jaar ci ay loxoom ba mokkal alxuraan?
Ñooñu
ñoo xam ne nii xam nañ ci wàllu taayir ñu fasanti ko rek.
Ñooñu lam taxad wala tax sax kenn mun leen lim, kenn mun leen a takk. Ndax damay wax ne signe de biographie la, maanaam li jaar ci moom ci ay boroomi xam-xam, li jaar ci moom ñi nga xam ne ci ay loxoom lañ mokkale alxuraan, kenn mun leen lim. Ay kilifa yoo xam ne mën nañoo wax ne tey jii ñuy xam leen ci yoon wi, ñoo xam ne ci Sëñ Abdu lañ jànge. Nee naa la am na benn kilifa boo xam ne doomi Sëñ Abdu Xaadir ñëw na fii ne ko man téere yu baree bari ci yow laa ko jàngee. Kon loolu Sëñ Abdu yàgg naa jàngal ay nit. Jàngal gi nag ñaar la: ki nga xam ne day teew ak ki nga xam daf koo sori. Sori gi mooy di jàngee ci ay kasetam, te loolu la ci jubloon. Néewoon ne ñi ma jege rek man cee jariñu, waaye képp koo xam ne xam-xam ñor na la rek, boo defee effort tuuti di nga ma Sëñ Abdu dina la mën a jariñ. Kon loolu la xamoon, loolu moo nekkoon objectif am, loolu moo nekkoon taxawaayam, ci loolu la nekkoon ba mu nekkee ndaw ba bi mu nekkee mag ba mu agsi tey jii, ci loolu lay nekkoon. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla nañu ko Yàlla fayal, taas ñu ci barkeem.
Xam-xam bu masaan sonn ci nit rek, Yàlla bu mu neen, Yàlla ko suñu borom fay ci baaxu sëriñ bi. Baax na, kon ñoo ngi sant ñëpp.
Ba mu noppaloo, ba ko mbooloo mi yëgee, fii daane rek, ba ko mbooloo mi yëgee, naka lañ ko dundee nag? Ndax am na ñoo wax ne Sëñ Abdourahmane daa waxoon ne saa yu fi jógee bu leen ma jooy.
Xam nga Sëñ Abdu moom, maanaam ñëpp xam nañ ne doomu aadama buy dund rek bés dana ñëw nga wuy. Waaye Sëñ Abdu kenn mus ko woon a njortee fii, kenn mus ko woon a yaakaare fii. Loolu nag li koy waral mooy dayoom ak taxawaayam ci lislaam ak taxawaayam ci yoon wi, ak xam nañ ne fii jamono toll tey ku mel ni Sëñ Abdu maanaam nekk fi dana baax lool, ñàkk fi nekk mooy problème bi. Ak ku mel ni Sëñ Abdu li mu li socialiste bi nga xam ne tey jii dimbale gi nga xam ne da koy dimbale ay nit, jàngale gi nga xam ne moo ngi koy jàngale, yar gi nga xam ne moo ngi koy yar nit ñi, kenn ku ne di mën a jariñ ci moom, kii mën koo jege di jariñu ci moom, kii mën koo sor di jariñ ci moom. Kooku kuñ ne la jógee na fi doo ko gëm ci dayoom ci nit ñi ak bëgg-bëgg gu ko nit ñi bëgg ak fonk gu ko nit ñi fonk. Waaye la lépp gis ko mu jëlaat ko joxaat ko boroomam. Kooka dayoo bu am ci nit ñi ci moom moo tax kuñ ne Sëñ Abdu jógee na fi rek doo ko gëm. Kuñ ne Sëñ Abdu jógee na fi rek da ngaa ñëw ba agsi rek waaye mënoo ko gëm. Kon dem gi ñëpp la tiis, ñëpp la met, ñëpp la bett, ñëpp la bett. Moo xam njabootu boppam ba ci ay soxnaa yu boppam sax, am na ñoo xam ne dem nañ ba minuit giñ ko war a denc te yëguñ, ba minuit te yëguñ. Loolu kon Sëñ Abdu dem gi bett na ñëpp, mett na ñëpp, waaye nag dañ koy delloo ci Yàlla, moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Te loolu bokk na ci waa kay. Kon loolu bokk na ci ngëm Yàlla lii la Yàlla jox, nga xam ne ba mu la ko jox tàgguwu la, daa jékki-jékki rek ñëw jox la ko. Bu koy jëlaat tamit war nga am fulla ju toll ni ba mu la ko jox tàgguwu la, bu koy jëlaat war na laa mën a neex. Kon ñun foofu la ñu yaroon, foofu loolu la ñu tënk te foofu lañ nekk.
Ban karaama nga ñoo mën a wax ci Sëñ Abdourahmane boo xam ne nii jëflante na ko doomu aadama yi nga xam ne ku ko dégg def ci yow rek ci jeexantal, rawat na ñu nekk bitim réew?
Karaama nag moom dinaa ci mën a kii. Ndax benn bis boo xam ne dongay tarbiya yi ñoo amoon ay jafe-jafe ci seen biir. Bi ñu amee ay jafe-jafe ci seen biir, ñëw ci Sëñ Abdu, ñëw seen biir di jàppante. Benn kenn tàmbali di wax naan ko sëñ bi nii la demee ak nii ak nii ak nii ak nii. Xam nga sëñ bi dafa dal. Boo masaan di ñëw ci moom di ko wax naan ko diw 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 na naan tekk di la déglu, maanaam di la déglu mu wax ba pare. Mu ne ko de su fekkoon da ngeen a nekk foofa te bu ngeen fa defee dara ma ne fii te du ma ko yëg, daray àdduna jarul ma bàyyi leen foofa, te bu ma nekkee fi du ngeen xam lu ngeen nekkee foofa. Kon junj na ko ne ko foofa ngeen nekk lu ngeen fa mën a nekkee xam naa ko. Ndax ba waa ji tàmbali da wax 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 ba sëñ bu diglu ko ba mu pare, dana ko foofa de lu ngeen fa nekkee rek xam naa ko. Kon loolu day wane ne Sëñ Abdu moom maanaam xam-xamu zahir bi nii ak lim doon jàngale nit ñi gën a kii, waaye xam-xamu baatin bi moom foo ko takk wees na ko. Ndax nit daana ñëw ci moom di ko wax mu leer na kii li mu wax nii daan la boo waxee pare daan la nañ ko wóorul, te Sëñ Abdu heure bu ne nañ ko wóorul rek xamal ne boo ko toppee safaan ba lay doon, lam jot mooy am. Kon loolu baatin dëgg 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 borom du ko jëfandikoo direct, waaye dina ko teg ci insaaniya, mooy ak nite ba nga xam ne kii kat yow yaa ko jàppee fii waaye nekkul foofa, te musu koo gaaw, musu koo feeñal ci ay benn benn yoo xam daana ko rëcc rek nga ci mën a capté mu leer na li mbirum baatin la, waaye loolu musu koo kii. Kon Sëñ Abdu moom mën nañu wax ne baatin bi ëpp, ndax ni mu doon dundee nitu ko zahir mënu koo dund. Ñàkk a lekk, ñàkk a nelaw, njariñul nit ñi, kooku ndimbalul Yàlla dëgg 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 nga man ko. Kon daal Sëñ Abdu Yàlla nañu ko Yàlla fayal, foofu la ñu taxawee.
Macha Allah, di wax ne Sëñ Abdourahmane moom naan la boo xam ne da yokk am mar. Naan bu yokk mar nag moom da ngay naan di gën a mar rek, di gën a yitteeloo naan. Fi ñu daal la rek, macha Allah, xam naa waxtaan wi neex na comme ni nga ko waxee, naan la gu yokk ak mar. Sëñ Abdourahmane daana dund dundin yoo xam ne nii ku ñëw ci moom boo ne ko jàkk rek yow sa jëmm da nga am loo yëgaat.
Maanaam
par rapport ak yeneen sëriñ si nga xam ne macha Allah ñëpp ñëpp jàmbar lañ, waaye yeneen sëriñ si nga xam ne boo leen gisee itam Daanaka sa xel bi nga dem mooy télé bu rafet bi, saal bu rafet bi, oto bu rafet bi, col bu rafet bi. Sëñ Abdourahmane par rapport ak yooyu.
Sëñ Abdou nee naa la tànneef la. Xam nga suñu borom, ñëpp mën nañoo bokk fu ñu juddoo, ñëpp mën nañoo bokk fu ñu yaree, waaye am na ci ay benn benn yoo xam ne suñu borom moo leen jëlal boppam, def ci ñoom liñ def.
Dëgg la.
Maanaam yaral leen boppam daal. Yaral leen boppam mooy defaru suñu borom. Foofu nag li ma jëm a wax booy àddina bi, kenn ku ne Yàlla noppi na ci yow. La nga war a doon ngay doon, la nga war a am ngay am. Maanaam munoo def loo warut am wala nga wax loo mënut am, déedéet. Sëñ Abdou nag tabian yi la, naturel la woon. Sëñ Abdou munoo koo gis ba gis àddina ci moom. Boo nekkee ñitu ku safaan sax, boo jàkkee Sëñ Abdou da ngay tiit. Sëñ Abdou bu la Yàlla masaan wax nga bëgg a wax ak moom nii sax, mu leen wax ji nga koy wax du dëgg sax, doo ko ñuy wax da ngay tiit. Maanaam xëy bu ko Yàlla mayoon mayu ko kenn, mayu ko kenn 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 kenn. Sëñ Abdou boo naan ko jàkk rek, sa xel moom directement ci suñu borom lay dem. Maanaam nag bu jëflante yow ba bàyyi nga xam ne nit Yàlla dëgg moo jëflante yow, nitu Yàlla dëgg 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 dëgg, koo xam ne boo ko masaana sol yére yu oyof lay sol, nga xam ne tolloon na ci ay jamono nga xam ne lu mu bëgg ci àddina mën na ko am, lu mu bëgg ci àddina mën na ko am. Waaye maylus bi nga koy fekk muy sol moom lay sol, dàll yi muy sol moom lay sol, foo ko fekk moo ngi kurus bi, moo ngi téere yi. Kon kooku Yàlla rek ngay gis ci moom, mënoo ko gis sa xel dem ci leen. Kon daal.
Macha Allah Jërëjëf sëñ Daouda. Sëñ Daouda.
Abdou Khafour.
Sëñ Abdou Khafour, ah, sëñ Abdou Khafour, jërëjëf, sant la baax, gërëm la.
Jërë ngeen jëf.
Xam naa ni ñu ko waxee rek, sëñ Abdourahmane moom noonu la ko xam ne yor luñ ci gën a waxtaan rek dañ ciy gën a sawaraat, di gën a bëgg temps bi gën di dolleeku bu baax a baax. Waaye ñoo lay sant baax, di la gërëm. Lan ngay tàggoo Baol Média FM?
Jërë ngeen jëf yéen waa Baol Média, maa ngi sant bu baax a baax a baax, di sant seen taxawaay, ndax tamit am na ñoo xam ne tamit seeni tànk aajuwul ngir ñëw fii. Am na ñoo xam ne ñoo ngi seen kër ya, am yéene ñëw te ñëwuñu. Am na ñoo xam ne ak màgge dab na leen ba mënuñu génn, ba mënuñu ñëw. Te mbirum la moo xam ne kenn ku ne war naa mën a leer ci boppam. Kon su ñuy déplacé jóge Touba ba ñëw ba fii ngir découvrir, ngir am ay information yoo xam ne nit ñi danañ ci mën a xamee kan mooy Sëñ Abdou, nit ñi danañ xamee ban taxawaay la Sëñ Abdou amee woon, nit ñi danañ ci mën danañ xamee Sëñ Abdou fan la nekkoon, nit ñi danañ xam ne Sëñ Abdou li ñu wax maanaam jaar-jaaram daal ak fan la jaar daal. Kon seen yéene Yàlla na leen ko Yàlla fay, saa borom def leen rajo bi, ndax sunu borom mi nga xam ne ñaan leen ma ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Kon Yàlla leen yëkkati bañ koy dégg fu kawe kawe ci barkeb sëriñ bi nga xam ne moo tax ngeen ñëw. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Khafour, ñoo ngi koy sant baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla Yàlla gën a barkeel, Yàlla na ko Yàlla def mag moo xam ne ni mag mu am ñam lay doon nag. Bu ñu waxee ñam nag, ñam muñ mën a jëriñu moo tax muy wax, te Yàlla sama borom subhaanahu wa taala def na ko ci moom. Ku dégg ay kàddoom xam ne ko am ak dal la, waaye tam xam ne kuy yar la. Li ñu wax ci sëñ Abdourahmane ni mu daa ko doxalee moom dafa feeñ ci moom, waaye tam dafa feeñ ci ñi nga xam ne sax gën na maa gis ak ñoom ci biir daara ji, ndax ñaare ku ci gis koo ci waxtaanal da lay ubbil boppam, wala xar kanam bu yaatu, waaye itam wala ne la li ngay sàkku ci man danaa la ko defal. Ndax léeg-léeg nag nga dem ci kër kilifa, ñaare koo tàllal sa micro danaa la demal ci kee, demal ci kee, demal ci kee. Waaye daal ñi ma gis ci keppaaru sëñ Abdourahmane ñoom macha Allah, xam naa mu mel ni maa ngi seen sëñ Modou Niang, danaa ko jege moom bu fekkee ne waaw moom xam naa day mel ni ma ngay dem. Waaye daal incha Allah rabbi foofu rek la ñuy yëkkatee jotaay bi, di santaat ak gërëm bu baax mboolem ñi nga xam ne nii doon nañ bàyyi xel Baol Média FM ci 88.5. Mu mel ni 4 waxtu jot na ba tegal 2 simili fii ci kër sëñ Abdourahmane te ci Daaru Muxti. Di santaat bu baax rek gërëm. Xam naa incha Allah rabbi du ñàkk ne ci kanam danañ xoolaat rek yeneen borom xam-xam yoo xam ne nii danañu gën a mën a dolli ci sëñ Abdourahmane bu baax. Waaye itam mu mel ni daal li ñu mën a fàttali mooy yoon wi xat na bay ñëw. Ñoo ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo ñu déglu ñu bàyyi xel bu baax a baax yoon wi, embouteillage bi, te bàyyi njëkkante yi. Suñ mbokki chauffeur si luñ mën ci dal nañ ko def, ndax ba ñu ñëw rek ñoo ngi nemmeeku leen ci ay jakarta yoo xam ne nii chauffeur bi ba mu leen ne klaxonné Dafa mel ni ñu ngay wan ne ko ñun dañuy dem, ngeen di dem, nu ñu neex la ñuy dawee ci télé bi. Te loolu yaakaar naa jigul li ñuy wax xale, ndax bu fekk li ma ko mën a waxee bu ne xale mooy Jakarta ba lu ndaw la, te oto bi moo ko ëpp foofu. Oto bi bu ko laalee lu mu néew néew rek mën naa am ay jafe-jafe. Te bu fekkee ne sëfoor la boo xam ne ni tam xol ba neexul dara rek, ay jafe-jafe mën na ko jur. Te kenn ku ci ne xam na ne Sëñ Abdourahmane dafa làmboon ak muñ, waaye Sëñ Abdourahmane itam dafa daa jëlale tey jéggale. Kon kenn ku ci ne boo jógee ngir ñëw jaale si, ziyaare si, sàkku si ay ñaan ci barabu tedd bi itam, war nga mën a sàmmonte ak li nga xam ne mooy ak muñ. Kon jërëjëf Mouhamadou Diop Thiat, ñoo ngi koy santaat baax di ko gërëm ci taxawaay bi. Mouhamadou Moustapha Thiam moo nekkoon foofu ci Bawal Média FM ci tableau caabi, sant ko bu baax, gërëm ko bu baax a baax moom itam ci taxawaay bu am solo bi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jéggul te di leen jéggal. Seen mbokk loon, seen xarit Seydina Ousmane Sorom fii ci Darou Mouhty ci kër Sëñ Abdourahmane Mbacké. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
تدر منا قبل الوصول لنا يا الله يا الله والدم كل دعيت تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله.
Jërëjëf Serigne Ousmane Sourang foofee ci Daaru Muxti, ca ñaan googu nga xamante ni si mooy ca Serigne Abdourahmane, di ko ñaanal rek suñu borom tabaraka wa taala dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem, barke Cheikhul Khadim, ndax kàggu la, borom xam-xam la woon, te kenn ku nekk xam nga ko, ndax it bari na ci ñu bare bari ñoo xamante ni si seen jëfandikukaay ci lislaam ci moom lañ ko jëlee à travers ci ay cassette yoo xamante ne si ak ay audio yoo xam mi ngi jàll ci panel yu bare bari ngir rek noonu am njàngat moo xamee mu am solo. Tey jii nag mu doon ñaan nga foofee te Daaru Muxti, Seydina Ousmane Sourang teewal leen fa rek ngir rek mën koo jotal képp koo xamante ni si rek amoon nga yéenay dem te Yàlla dogal faroo dem. Di ñaan rek suñ borom tabaaraka wa taala ñi fi jiitu ñëpp suñ borom yërëm leen, yóbbu leen ci àjjana gën a kawe, ñi fi des suñ borom guddal seen fan te wéral seen cër bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Noonu mu ko waxee rek, ci kanam tuuti rek incha allahu rabbi lépp loo xamante tukkee na fa wala ñi borom xam-xam yi nga xamante ne si rek ñoom ma nga foofu ak ñoom incha allahu rabbi, bu ko defee rek ñu ànd ci ak ñoom. Képp koo xamee nit am ngay témoignage wala yéen yoo xamante ne si rek bëgg nga koo tàbbal ngir rek ci ay leeral sëñ Abdourahmane, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 incha allahu rabbi. Bu ko defee rek danañ taataan yooyu jàllale ko ci askan wi ba kenn ku ci nekk mën cee jariñu.
غام ضلالة راد والغم يا له وهامة وغاتا يا دالة سلال والمسخ والغسيس ما الغاس يا له وخلتي مهجانا من علة مرد ثم الجزيمين والنقصان له ومن خبيحة ينسم آخرات ومن فدور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nee sëñ bi.
Waaw, ñu ngi jaar baax ku baax kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Te jërëjëf ku baax kooku.
Moustapha Lo Touba.
Cheikh Moustapha Lo, ñu ngi lay ziar bu baax.
Di la ziar baax, di la ziar baax a baax.
Jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp.
Waaw, Yàlla ñun de sëriñ bi bett nañu lool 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 lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xol bi dafa tooy lool ba mënuñ ci wax lu bëri bëri.
Ndeysaan.
Waaye ñun de miinuñu ko waaye.
Ndeysaan.
Waaw kay, kooku rëcc na, xam naa dana dellusiwaat rek incha allahu rabbi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee rek keneen mën naa def noonu rek, bu ko defee jaare foofu ngir rek lii nga xamante ne si rek ay témoignage la jëm ci Serigne Abdourahmane. Comme noonu mu ko waxee, bari na ci ñoo xamante ne si xañ na miinuñu jëmmam ci toogaay wala gis ko, waaye ci photo yi lañ koy gisee wala it kàddoom miin nañ ko bu baax ci liggéeyal l'islam. 88 628 19 05, ku tàbbi foofu rek mën ngaa joxe témoignage ci Serigne Abdourahmane.
لنا من شر ذي حضاد مصرفا من شر العين يا الله وشر شهر وشر الخلق إنسهم مع جنهم وزواس تسم يا لو وشر سيف وشر الخلق إنسيم مهجنهم وزاوى تسم يا لو إني جعلتك في دارين يا شقاتي حسنا حزينا فاكم ملجاي يا الله فلا تكلني إلى نفسي فأهلككم مجيبني عزوما أدعوك يا الله واجعل لساني وقلبي ذاكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله تبي يقين يا في قلبي بلا وجل حتى أحب لي كالحق يا الله وليجعل الموت راحة ومبرعة من كل شر وكرب داغ يا الله وانفاس لي الجسم حي سر بارغاني في القابلات.
Baol Média FM daal mbégte la ci biir Bawol.
وكل نسير يعني سهين ما دفن جسمي فسرت واحي ذا الصم يا لا طان ما معي ما خير عني بل فيا كلما أخشاه يا له وناجني وجميع المسلمين معا وناج والداتي آمين يا الله واغفر لنا ولها وازر معايبنا والتف بنا وبيعه في الهول يا الله هنها تجاوز وائي ينرحما نفاما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ مع غبر كلها وزارا ومن كروب وخوف الناجي لا تقبرها بما ليس بغادرات ولا تخيب رجاها فيك يا الله. وأسقنا معها من ماء كوشري من اخترت من جميع الخلق يا الله. من كان يرصد ذا غي ويهلك ذا كفر وينظر من يخشاك يا الله. محمد مسكاء الأغيار غايدين لجنة الغلد يوم العشر يا الله. عليه زل وسلم دائما أبدا ومن قضوه ليوم الدين يا الله. سلم يا الله بالمصطفى سنيد يا الله وبخليلك
Baol Média FM.
رحيم يا الله. يا الله بالمصطفى سنيد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى صالح خدير وبزعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليساعي وذكريا يا حود يا الله. هارون يوسع ياسين وآدم داود وذي الكفل سالوت يا الله. ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله. وبالملائكة رنسم شاوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله. وضاحب نقيس رفيع خابد أرواح الخلائق عز رأيل يا الله. وبسحابة شم الأولياء معا والعاملين من الأحبار يا الله. وبالصديق وبالفاروق ثم بزن نورين ثم بيس سبتين يا الله. بمالك ذي المازا يرضى بعي أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله.
باللوح والقلم المحفوظ ثم بعرشك العظيم وبالكرسي الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به والروح يا الله بلغ صلاة وتسليم عليه على والآل وصحبه والأزواج يا الله وأسبلنا علينا رب عافية وهب لنا الغزد في الدارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحا للصالحين من الغيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلالا واطرد لنا الجنا والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي باب.
Vous écoutez Baol Média.